Mbokki internet yi bàyyi xel Serigne Babacar Borom Xarwaak, asalaamaaleykum. Mu ngi leen di waxtaane émission yu am solo ci waxtaan ci fajum cosaan, xaw xas ak reen ak alquran. Kon bàyyi leen xel Serigne Babacar Borom Xarwaak te ngeen abonné chaîne YouTube bi. Kon waxtaan waa ngoog, mbokki internet yi.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayduna wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi ala kulli xaal. Mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne SBBK TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq bu baax. Fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Mboolem koo xam ne sopp nga jëmm ji toog te xeebu lool, ñu ngi lay ziyaar te di la ko delloo bu baax a baax. Di la ñaanal jàmm ak sa njaboot, Yàlla barkeel la, barkeel njaboot gi ci barke Alquran. Ñu ngi baalu ñëpp xaq ci weeru koor bi nga xam ne mu ngi jël ay bagaasam di tàggatoo. Yàlla na raxas lépp loo xamoon nekkoon ay ayib ci ñun, bàyyi ñu ay xéewal. Yàlla na Yàlla soppi lépp loo xam ne bokkuloon ak li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala doon ñu sant. Yàlla na Yàlla raxas suñu bakkaar yépp, tabal ñu ci géeju xéewal. Sénégal mu musal leen ci balaa, aar leen, aar njaboot gi yépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ñaanal mbokk yi feebar, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne mooy juge, yal na Yàlla teggi nattu ci barke Alquran. Waaye dinañu yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi ci nama jaal bépp doomu aadama boo xam ne dangaa ñàkk sa mbokk. Yal na Yàlla yërëm bépp néewu julit bu tëdd ca barsax ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam ngeen ne àdduna noonu rekk la, àdduna du kër demal maa ngi ñëw la. Yal na fekk ñu ci yoon bu jub. Waaw, tabaarakallaahu, loolu rek a fi ne. Seen mbokk, seen xarit Serigne Babacar Borom Xarwaak di leen di nuyu bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, te ñi nga xam ne ay séeréer lañu, ñu ngi leen di nuyu. Leya nuun ne nu mbaata ndakwiid no émission ne i mbi'ana nuun, ta ref émission Daara Xam-Xam fo société feeke refna teen. I mbaxtaanta ka farna no wod fo ɓaal, nda mbaxtaanta yit ka farna no aduna, yaam nu anda ye aduna fo mayu bagage ke refna teen a jaxasooxa lool. Kon mu nu mbodna rek, inchallahu taala, o pog nuun oxe simna nuun, ta ref Serigne Babacar o yaal Xarwaak Lagandong fo Tabor, inchallah. Bu ko defee, tey ñu indil leen beneen waxtaan, inchallahu taala, jëmale ko ci wér-gi-yaram. Gis ngeen ne koor gi lekk bi dafay wàññeeku. Da ngay gis ne feebar yu bari dafay daal di disparaître bu weeru koor jotee. Kon loolu kay war nañu mën a def njàngat tuuti, ñu xam lan moo tax ba loolu am. Ndax alimentation bi la moo ñuy indil feebar? Kon xam ngeen ne alimentation bi bokk na ci li tax nit ñi di feebar te duñu xam lu leen dal lum doon. Kon nit ki daal bu limité ay lekkam, dina mucc ci feebar yu bari, waaye dina xam ban heure la war a lekk ak nan la war a lekkee, incha Allahu taala, ak ban aliment la war a jël. Xam ngeen ne bu nit ki xëyee ndekki, dinaa ko faral di waxtaanee, muy bu xëyee ndekki, li gën ci moom, li mu bëgg mooy biir ba fees. Kon xam ngeen ne léeg-léeg nit ki bu xëyee dafay daal di jënd mburu, daal di def nen, daal di def ñebe, daal di def mayonnaise, petit pois sax bu ko amee dugal ko ci biir. Na biir na mburu bi am doole rek. Laa xayti bu ko defee day gis ne poids bu rëy la jël, fer yu bari la jël, yoo xam ne mën na ko indil ay gàllankoor yu baree baree bare, jural ko ay cholestérol. Bu ko defee, bu añ bi ñëwee, mu dal di lekk ceeb, nu mu gën a niinee baax na, mu utiliser ko. Yenn ñi sax duñu faral di jël légume bi nekk ci ndab li. Muy ñoom daal seeni problème yépp mooy ceeb bi ak li mu àndal mooy yàpp.
wala jën. Yooyu yëpp dafa am inconvénient, am lu mu mën a jural nit. Bu ca noppee day daal di wut kaasu ndox mu set naan ba fiir ba fees del, mu wut lewal teg ko ca, defar soow teg ko ca, wala mu dengal benn café teg ko ca. Kon xam ngeen yooyu yépp ay lekk la yoo xam ne waruñ leen di boole benn benn yoon. Ba pare am na dessert bu koy xaar, muy am na banaana bu koy xaar, am na leneen ak leneen yoo xam ne nit di koy utiliser. Mu ngoon jotee mu defaat la même chose, mooy bu ngoon jotee dina lekk yàpp bu am diwlin, bu ci paree dina ci teg soow wala moo bu xool jus boo ko gënal mu teg ko ca. Mbokk yi, du am temps pour digérer moment yooyu, ndax dafay daal di yàkkamti, ndax dafay liggéey suba, day daal di dem tëdd. Moo tax may faral di wax ne bépp doomu aadama boo xam ne lekk nga ba suur, nga fëgg say tànk tëdd nelaw, boo yeewoo santal Yàlla, ndax war ngaa mën a lekk yeewu incha Allah. Kooku waru la yeewu, bu yeewoo rek na sant Yàlla. Kon nit léeg-léeg muy fàtt guddi, léeg-léeg mu am problème, ndekete biir ba moo fees, mu daal di tëdd. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu ngeen réeree da ngeen def ay paate, ngeen teel a lekk. Moo tax léeg-léeg complication yëpp di am, nit ki moo koy indil boppam, parce que mooy wut loo xam ne moom moo koy yóbbee mu nekk ci ay jafe-jafe yooyu. Jafe-jafe yooyu lan la? Mooy dina am hypertension artérielle, ndax cholestérol bi dina augmenté wu, graisse bi dina bari ci moom. Beneen ba ca topp mooy dina am problème constipation, parce que ballonnement dina ko jural, ndax digestion boobu dootul mën a fonctionner comme ni mu waree. Xam ngeen ne machine bi dañ ko war a may temps, te xam ngeen ne yàpp boo ko lekkee léeg-léeg mu def 72 heures ci biir nit ki balaa muy mën a rees, balaa muy mën a disparaître, ba li baax li dugg fi mu war a dugg, lu bon li mën a génn dem des incha Allah. Kon ndekete nit war naa xam nan la mën a jëfandikoo li nga xam ne mooy aliment. Newul ne lu la neex rek nga lekk, newul ne moment yu la neex rek nga def daal di ko jëfandikoo. Kon ñu bari léeg-léeg ñu ngi am problème, fekk ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. Kon mbokk yi ñuy seetaan te duñu bàyyi xel ci chaîne YouTube SBBK TV, partagé leen vidéo bi ñi nga xam ne ñu ngi doog a jël émission bi en cours. Partagé leen vidéo bi te ngeen abonné chaîne YouTube bi ngir mën a am suñu waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen di indil incha Allah taala ci conseil santé par la médecine traditionnelle. Kon lim la mën a jural bari na. Léeg-léeg bopp bi dina métti, dina faral di métti ci lu mel noonu. Léeg-léeg biir bi dina xaw métti, léeg-léeg biir bi diis, yaram bi diis, tayal. Moment yi nga war a jóg pour dem liggéey doo ko mën. Mu jàpp sa articulation yépp mu bañ, biir bi di ballonné, di yuuxu guddi, di yuuxu bëccëg. Pour nga dem toilette problème lay doon. Naka ngay def? Mooy solution amul de. Mu ne xaaral ma dem ci docteur bi. Soo demee ci moom mu prescrire la li nga xam ne danga koy jël pour mën a dem toilette. Mbokk mi, yéen ñi yore xel di xalaat, mbaa rafetlu ngeen lu mel noonu? Maanaam saa yoo waree dem toilette faw nga jël garab yoo naan pour mën a dem toilette. C'est pas normal. Bu ngeen ko bëggee mën na am naturellement, waaye du lu koy faj. Kon kenn ki nga xam ne dafa am problème pour dem toilette, maa ngi lay diggal benn astuce boo xam ne boo ko utiliser da ngay faral di dem toilette, waaye nag du tax jàngoro ba fa nekkoon dëñ incha Allah. Kon yow mii nga xam ne dangaa dëkk di naan comprimé toxique yooyu, yow yaa tax may wax lii nga xam ne maa ngi leen koy jox muy astuce naturelle. Lay duur bokk na ci loo xam ne boo koy jëfandikoo dina tax ba toilette yomb la, biir bu daw. Kon ngeen bàyyi ci xel, waaye nag du saafaara dara ci sa feebar boobu. Boo ko naanee mën ngaa dem toilette, mais boo ko arrêté da ngay arrêté, day arrêté mbokk yi. Kon lay duur mu ngi noonu, mën ngeen di koy utiliser incha Allahu taala. Kuddu bu ndaw lay doon, kuddu café. Boo tàngalee ndox ba mu tàng nga def ko ci, daal di koy naan, dina tax ba nga dem toilette te doo am benn complication. Jarul ngay jënd sa garab yooyu incha Allah. Kon xam ngeen ne bu ñu waxtaanee ci gàllankoor yi nga xam ne dina faral di jàpp nit, bopp ba di métti, moo am problème hypertension artérielle nga xam ne mën naa yóbbee nit mu dem AVC ñu ci ëpp. Voilà, loolu Ñu bari dañuy am problème boobu. Léeg-léeg nga jàpp sa ndënd bi, dënn bi di dóor vip vip vip. Képp koo xam ne yaa ngi koy sentir, bàyyil xel bu baax ne cholestérol boobu war ngaa jël ay garab ngir mën ko nettoyer, parce que boo ko deful rek ci problème nga jëm. Mooy léeg-léeg nga am problème mu crise cardiaque. Loolu moo lay faral di dal de temps en temps, nga am crise cardiaque. Waaw, bi ci gën a garaaw nag mooy arrêt cardiaque bi, fa tabarakallah. Loolu na nga ko xaar ci sa bopp. Foofu mën nga faa jaar nag def AVC. AVC boobu bu ñëwee dina am hémorragie interne, hémorragie boo xam ne ci bopp bi lay nekk. Mën na laa indil ay jaxasoo ci xel, muy xel bu wàññeeku. Nit ñi bu ñu waxee gauche nga wax droite, fekk da nga am problème hémorragie, bopp bi dafa am jafe-jafe parce que dafa am deret bu kuule wàcc ci biir. Loolu mën na laa jural ba sa làmmiñ bi dootul set, la ngay wax kenn du ko dégg, wala boog doo mën a ŋànk. Beneen bi mu la jural mooy mën naa jël sa loxo mu ànd ak sa tànk, nga xam ne loxo yi dootul mën dara, tànk bi dootul mën dara. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha Allah. Dina indi gémmiñ boo xam ne dafay tourner, ngeen bàyyi ci xel. Yooyu yëpp pour nga éviter ko, moytul ma aliment yooyu ngay lekk, surtout bu dee mag, viande rouge, bàyyi leen ko xel bu baax, bu leen ko jël, bu leen ko jël. Aliment yu baax yépp dafay indi lor ci doomu aadama. Kon ndekete aliment yi nga xam ne dafa neex, bari suukar, bari diw, yooyu yëpp ay jàngoro saf, ay jàngoro la ñuy indil. Kon mbokk yi, kon loolu entre parenthèse la bu ma leen doon indil, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon mbokk ñuy seetaan te duñu bàyyi xel ci chaîne SBBK TV, seen mbokk seen xarit Serigne Babacar moo leen di indil seen waxtaan wu am solo bi ay semaines yu jot. Te di leen ñaan ngeen partage vidéo bi te ngeen abonné chaîne YouTube bi ngir mën a rater benn vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci, te lépp njëriñ lay doon ñëw ci yéen, incha Allah. Kon bu ñu jógee ci aliment yooyu, dinañ ñëw ci beneen mbir boo xam ne dafa xaw a niroog loolu. Mooy mbokk mi nga xam ne day jékki-jékki biir bi di néewi, di rees te xamul lu mu doon. Maanaam day jékki-jékki daal biir bi gonflé ba mu yaakaar ne bu dee jigéen la day yaakaar ne dafa ëmb, fekk ëmbul, dafay wàcc. Léeg-léeg mu mëtti lool, gonflé ba du mën dara, day miir, dara du ko mën. Kooku nag mbokk yi, léeg-léeg mu nekk ay ñam yu bon nit lekk ko. Bari na ay góor yoo xam ne am nañ ko, fekk lekk bu bon la bu jógee ko ci jigéen ñëw ci ñoom. Ndax bu leen fàtte ne léeg-léeg jigéen ñi dinañ def ay noob yoo xam ne day lor seen borom kër te duñ ko yëg. Moo tax bépp noob boo xam ne ñu ngi koy utiliser rek, dañ koy utiliser ci anam yoo xam ne baaxul. Maanaam dafa nekk loo xam ne bu duggee ci biir nit ki rek dafay indi gàllankoor, parce que day sax ci biir ba. Aliment yu bon la, maanaam loo xam ne nit waru koo jëfandikoo la. Lu mel ni karaw baaxul ci biir, lu mel ni ay wee baaxul. Yooyu yëpp mbokk yi ñu ci bari dañ koy jëfandikoo ngir noob seen borom kër, te di noob nit ki ba far koo rey baaxul. Ma bàyyiloo xel jigéen ñi, bépp noob bu mel noonu bu leen ko def. Noob daal nañu yem ci bind sangoo, nañu yem ci bind naan, te mu bañ am leneen lu ci bokk. Waaye bu dee nag ay sunguf wala yoo xam ne xamoo luñ ko composé, wala ñu diggal la ko nga def ko ci ay partie intime nit, jaxase ko di koy jox muy lekk, yaa ngi am ay bàkkaar yu baree baree bare. Te waa jooju bu yàggee rek dafay dal di génne àddina, biira ba dafay dal di néewi. Moo tax mag ñi doon ko doon woowee omb bu duñ dul fa wasin, mooy góor gu ëmb, voilà, góor gu biir. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Léeg-léeg mu jàpp bopp muy metti, léeg-léeg nit ki tamit di déliré, di wax loo xam ne du xam lu mu doon. Fu mu toog dafay tiit, nit ki fu mu toog dafay tiit parce que dañ koo liggéey. Ki ñu njabar ba fu mu toog dafay tiit, dafay jékki-jékki rek tiit. Mu mel ni même bu nit buy dox sax, nit nekk ci ginnaaw dafay tiit, lu du yëngu day tiit. Na bàyyi boppam ne am na gaay laal nañ la. Sa fit bi du toog, rës rës lay def. Bàyyil xel ne gaay laal nañ la. Lenn ci am liggéey, beneen bi rab la boo xam ne dina la dugg, indi la ay complication, parce que daf la da nga koy sentir. Mën nga bañ a jàkkaarloo moom, waaye yaa ngi sentir. Loolu mooy waral yow ngay tiit, doo ñemee yow kese, booy sangu yaa ngi tiit. Am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci douche bi rek am nañu fit, du ñu laal seen bopp ndox parce que mënuñoo gëm seen bopp, seen bët yi. Buñ ko defee rek dañuy am problème ci biir douche bi. Yooyu yëpp lu koy dund la, ay rab ñoo koy def doomu aadama yi, sonal leen, yàqal leen seen activité.
Xataa sax mu dox la leen ay kilomètres yoo xam ne duñ ko yëg. Da ngay gis mbokk moo xam ne dafay jóg rek di dem, du xam fu mu dem. Ñu bàyyi ci xel. Yooyu yëpp ay xeetu nit buy am ay problème la. Kon yow mii di am problème, teelal yokk ci sa bopp, nga fexe saafara. Rab nag dinaa faral di wax ni lenn rek la, mooy bu duggee nit ki, fexeel ba jëlee ko ci moom, muy wutal ko ay ñaan, ay saafara yu muy sangoo. Moom tamit nay jàng Alquran ndax mu mën a disparaître. Wax naa leen bés bu jot ne Ayatul Kursi dafay disparaître loo jinne, daf koy lab. Wax naa leen ne bés bu ngeen koy jàng lu bari, da ngeen di dem ba am ijaaba ba. Bés bu ngeen tiitee, moo leen di defal intervention boppam. Kon bàyyi leen ci xel. Kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe bii, tiit di lay sonal, ngay mag wala ngay xale, fit bi di dem rek di tef tefi, doo xam foo nekk, ñëwal incha Allahu taala ci fii nga xam ne mooy centre Xarwaak. Incha Allahu taala dañ lay faj ba nga wér, incha Allah, ba nga delloo sa sago. Xataa nit ki perdre connaissance ba départ, incha Allahu taala bu egsee fii dafay daal di wér, incha Allah. Ndéem soob na Yàlla bi nga xam ne moo doon maye, te li mu maye woon jëlu ko, incha Allahu taala da ngay am saafara ci li nga xam ne moo la tax a jóg. Nit ki buy faju nag dafay am patience, mbokk yi, te patient bi dafay patienté, te patient bi dafay bàyyi kii liggéey mu liggéey liggéeyam te bañ koo indil ay jafe-jafe ci li muy liggéey. Ngeen bàyyi ci xel. Kon loolu parenthèse la bu ñu leen ko doon jox, ngeen bàyyi ci xel. Beneen bi ci topp mooy nit ki mën na ko indil ay problème ba tànk ya ak ndigg la yépp bañ, dootul mën a dox. Waaye loolu yépp, incha Allahu taala, boo ñëwee ci kër gi dañ koy saafara. Moo xam rab la ko def, moo xam nit a tib sa tànk, lu mu mën a doon, incha Allahu taala boo ñëwee ci kër gi mu saafara. Li ci ëpp nag naturel la, doonul liggéey, doonul dara. Nit ki lim daan liggéey rek moo tax ba am problème mu sidit yooyu moo am, waaye dañ koy saafara. Léeg-léeg nag ay nit di fi woote naan ndax dañuy bës tànk yi wala duñu bës tànk yi. Dinaa leen ko waxaat tey en direct, ne leen képp koo xam ne woote nga jot ma, li ngay dégg du la neex. Xam nga lu tax? Mooy dama nekk nit koo xam ne lépp lu ma mënul duma ko wax. Dama fi faj ay nit yu bari ci affaire nerf, nit ñu doxul ba ñu dox tey. Moo tax ma ne képp ku ñëw ci man te waruloo, su yeboo nga dem ngay gàddu sa bagage nga dem toog, nga xam ne dootoo wér ci loolu. Yaa xayti, opération bi nga nar a def, dañ ci fay xaalis bu bari, te opération ba mën naa échec. Kon boo ñëwee ci ñun, ndéem jóge nga ci ñoom docteur ya, ñu ne la nerf bi kenn du ko bës, bu leen dem ci ñooñu, dañuy bës seen nerf bi, yàq seen tànk yi, ngeen dugal ko seen bopp. Ñoom lajj nañ, amatuñu pexe, opération rek lañ dese. Nga ñëwaat ci man di may poser question ndax dinaa ko bës. Kenn bësu waru koo bës, parce que docteur yi nee na kenn du ko bës. Docteur yi nee nañ kenn du ko bës, mais mënuñu koo faj. Kon kooku koy waru laa xelal loo de. Boo ñëwee ci Sëñ Babacar, da ngay toog. Bu fekkee da ngaa ñëw ngir faju, da ngay toog. Man maa xam ne ma lay fajee, waaye doo ma wax ni ngay faju. Mais képp ku commencé di nga xam ne fii dëgg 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 jàmm fi nekk, parce que kenn du fi dugg ak métit di génn waale ak métit boobu. Boo fi duggee ni ngay jooyee booy ñëw ci kër gi nii, boo fi jógee bay dem di nga sentir ci sa yaram ne am na lu wàññeeku. Yàlla xam na ko. Kon loolu rek a ci am solo. Waaye nu ñuy jëlee nerf bu bloqué wu nga koy bës? Ku xamul nerf nag xamuloo ko, waaye ku ko xam mais du ko liggéeyee noonu. Te lii ay mocc la, ay jàng la ñuy jàng ci nit ki pour nit ki mën a am jàmm mu sedd. Ni ngay jëlee ci ñoom ay comprimé mu nekk antidouleur, noonu la ñu amee xam-xam boo xam ne antidouleur la. Buñ ko moccee rek dafay sedd. Ak foo mën a nekk ci àddina tam, fépp foo mën a nekk te mënuloo ñëw, am nga problème sidit, foo mën a nekk mën nañ laa yónnee ay frotté yoo xam ne ay frotté yu ñu mocc la, boo xam ne moom ngay diw ci partie yooyu di métti, incha Allahu taala. Teewul nag dinañ def ay mocc fi mu nekk. Ngeen bàyyi ci xel, xam ne lu mën a nekk la. Am na ñu koy weddi, waaye dañoo fekkiwul fu nit dàmmee ba ñëw ñu ne ko demal sa kër, mu dem këram ñu koy mocc fii muy jooy fa mu nekk. Yooyu ay caaxaan rek la. Maa ngi wax ak yéen en direct fi ma nekk, yéen a ngi nekk États-Unis, kii nekk Europe, fu nekk ngeen nekk. Pourtant yéen a ngi may déglu moom ma ko je vous parle. Ba ma woowee directement ci WhatsApp bi, yaa ngi may dégg, maa ngi lay dégg. Su ma la yónnee xaalis, nga koy jot ci sa téléphone, nga gis ne xaalis bi ñëw na. Kon naka la ñu mënul def ba mënoo nekk Amérique, ma nekk fii, ma ñaanal la mu dal la foofu? Ay caaxaan rek la. Technologie bi dafa wone lu bari ba nit ñi waratuñu xeeb baatin. Loolu yëpp baatin la, mbokk yi. Téléphone bi ñuy def ni baatin la.
Secret la. Kon bu leen ko weddi mukk. Moo tax léeg-léeg nit am beey, loxo buy metti, ma ne ko foo mën a nekk ci àddina da ngay oote, man dama koy mocc, dafay bënn. Yàlla xam na ko, wallahi lazim day bënn. Yooyu nag ndonnoo la bu ñu jël di koy wéyal, incha Allahu taala. Kon mu ngi noonu, mbokk yi, képp ko am ay jafe-jafe yooyu, incha Allahu taala, jokkool ak ñun, ñu saafara ko ba mu denc ci yow. Bu ngeen gëm bu dee Yàlla, di ngeen di yàgg di faju te du ngeen wér. Waaye bu ngeen yaakaaree ne mbir mi daal la docteur ya wax moom ngeen di dugal seen bopp yi, te ñoom mënuñu laa jox résultat, kon da ngeen di xoolaat seen bopp. Bu fekkee tamit sëriñ bu mu mën a doon te wax na ak yéen te la mu wax dara def ca dëgg, ndax gisu leen fa résultat, mais bu leen indi waxam ci man. Ki nga dem ci moom mu ne rab yi ñoo la jàpp, mu faj rab ba sonn wéroo, kooku boo jàppee ne moom mooy waaja, nga ñëw ci man ne ma sëriñ diw def ma ne rab ba ma jàpp, dama lay mere sax, parce que dama lay wax ne la moom moo la ko wax ay wéruloo. Kon kooku koy waru laa wax loo gëm. Da ngay ñëw ci ñun, ñu wax la ne la lii moo lii la, ñu saafara ko, insha Allahu taala. Bu dee ay seet la, foo mën a nekk ci àddina dañ la seetal xam li nekk ci yow. Seet duñ ko caaxaane, lu ñu mën la, lu ñu maîtriser la, lu wér la ci ñun, lu ñu mën la. Kenn ku ko daq def ci ñun fii ci Sénégal gii amu fi. Waaye nag ku mu neex ngay bàkku, bu la neex nga woo ay nit ñu commentaire, bu la neex nga complot ak nit di wax loo xam ne nit ñi dañ yooyu, c'est terre à terre quoi. Nit ki warul tricher li muy def. Man soxlawuma laa xam, soxlawuma xam gëstu ci yow tous, lu dul woo ma téléphone, ma laaj la li ma lay laaj, wax la li ma lay wax, muy exact ak li nga waxoon, incha Allah. Nga ñëw ma wax la lool. Soxlawuma propagande ci lenn. Kon ngeen bàyyi ci xel. Kon bu ko defee ñu góorgóorlu te partage vidéo bi te abonné chaîne YouTube SBBK TV ngir am yeneen i waxtaan, incha Allahu taala. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ne góorgóorlu leen ci Sénégal, yéen a ko moom, seen Sénégal la, seen réew la, defar leen ko. Bu ngeen ko defaree dina baax. Ndaw yi nañu moytu seen bopp ci saaga mag. Ndaw yi nañu moytu seen bopp ci def def yu ñaaw. Gis naa ñaari xale yoo xam ne ñu ngi xeex, ñu leen di filmer, kenn ki xaw na rey morom ma. Loolu yépp ci soxor la bokk. Nañ ko dindi ci xale yi balaa muy trop tard. Bu trop tard rek dootuñ ci mën dara, incha Allahu taala. Nañu yaraat doom yi, fexe won leen suñu doom yi ne leen ñun ñëpp ay doomi aadama la, dañu war a bëggante. Bu leen yéene seen morom lu bon, baaxul. Am leen yërmande ci nit ñi, ndax ku yërëmul nit, Yàlla du la yërëm. Ku bëgg mucc, koo xam ne ku la liggéey du antu, ku la soxore du ñëw, da nga yéene nit ñi lu baax. Waaye boo yéene nit ñi safaan nag, safaan ba ngay am. Mbokk yi, am na ñoo xam ne nag du ñu baale parce que martaba du baale. Da ngay saaga kilifa, martaba dal la, doo xam lu tax. Nga gis koo xam dañ koy toroxal, ngeen foog ne dañ koo toroxal par hasard. Déedéet, dafa am lu mu leble, moom lañ koy fay, incha Allahu taala. Gis ngeen ay révélation yoo xam ne xew na fi ci jamono yi passé, ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ay ndombal tànk la ñu yoroon di xoxotal nit ñi. Biñ leen fa jëlee, ñu bari mer nañ, ndax lu tax ñu jëlee leen fa? Ndekete lañ doon def moom la leen Yàlla woon, ñu weer leen, humilier leen devant le peuple sénégalais. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax te di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, incha Allahu taala. In uridu illa al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.